Yéen ñi sopp sunu góor gi
Sëriñ Moustapha,
woy leen ñu ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Benn fan ci weeru gàmmu mooy rabiul awal 1443. Ñu ngi fii ci champ de course fi nga xam ni fi la ñuy waajalee mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ànd ak ki nga xam ni mooy Moustapha al Maktoum. Dañ ko daan taataane ci suufu sunu maam, maam Cheikh Ahmada Tidiane Sy Al Maktoum. Ñu koy waajal ci li koy firndeel mooy suba 2 fan ci weeru gàmmu 1443 di yemoo ko samedi. Ñi nga xam ne ñooy soppe yi, ñooy njaboot gi war a daje fii ci champ de course ngir nettoyer ko ba mu set wecc, ba mel ni lii ngeen di gis tey nii musu fee am. Loolu nag ngir ñëpp mën teg seen bët tax ñun ñu commencé tey di ko waajal, wan doomu aadama yi ni képp ku ñëw fii dagg jamu la, dégg jamu la, nga mën a toog fu la neex lal sa basang. Am na ñu la fi jiitu woon. Ñooñu li fi jiitu nag ñooy soppe yi, ñooy am di jàmm yi, ñooy njaboot gi nga xam ni fu sëriñ woote ñu fekk ko fa sans calcul. Boo koy gis ngeen champ de course ni muy mel, lu ko jiitu ñu fiy daje ay miir yu toj ngeen di gis, xaxam bu bare, dagg ju bare, sàmmukaayu bàyyi ma yi fii lañ koy gëtale. Wante pas-pas bu dëgër bu wér mooy waral suñ ne champ de course jot na, fu nekk la nit ñi di jóge ñëw ngir lan fekkee si li nga xam ne mooy set setal bi ngir mbale mi. Boobaa ñu fiy gis ku nekk, waaw, njaboot gu nekk danañ leen fi gis ñu ñëw. Suñu mbokk Baay Faal yi kenn demul ñu des, da nga leen di gis ñu ñëw champ de course, ñëw fi ngir lan bokk ak ñun li nga xam ne mooy yiw. Mbokk yi, gàmmu gàngoog ñu koy waajal nañu ko daan waajale wala nu ko raw. Waaye nag ten bi maanaam bàyyiloo xel nit ñi rek ni champ de course nii lay mel wala nu ko raw jiitu ñu fii ñëw ba di mën a lal suñuy basang wala ñuy mën a tàllalu ci suuf si fu nu neex ñu toog te dagg duñu jam, dëgg duñu jam, xaaxaam duñu jam. Loolu yëpp ci suñu ndigal kilifa Moustapha Al Maktoum. Yal nañ ko Yàlla sàmmal, aaral ñu ko. Yal nañu ko Yàlla sàmmal, aaral ñu ko, ndax ñaan googu lu ñu maam Cheikh bàyyee woon. Kon nag mbokk yi, mi ngoog, ñu ngi leen di jox dig daje incha allahu taala naka samedi 2 fan ci weeru gàmm war a dajeek 9 fan ci weeru octobre 2021. Asalaamaaleykum.
Nga ñoo ci sa doylu gee ba xiifu ñoo, niital nga ñoo ci sa leer gee ba réer ñoo. Yee danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amu ñoo sa fay. Danga ñoo sagal, danga ñoo sigil, amu ñoo sa fay.
Yéen ñi sopp suñu góor,
Woy leen Sëriñ Moustapha,
way leen ñu ko,
woy leen ñu ko,
amuñoo ku gën Sëriñ Moustapha sang be.
Nampal nga ñoo ci sa